Sayyidina wa mawlana Muhammadin il-makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xaddimi dawi ridwaani wa tamkin. Bokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox. Ñoo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ borom defal ko wér ak fan wu gudd, li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, Yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét, barakat Cheikhul Khadim. Di ziyaar bu baax jëwriñam ji ko nekkal Daarul Xuddoos di sëñ Ahmadul Muxtar, nekk ci boppu njabootuk ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Di ñaan suñu borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam. Di ziyaar bu baax kilifa ak njaboot gi, jawriñi Daarul Xuddoos di sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Di ñaan suñu borom mu guddal aw fanam te wéral ay cëram te mott li yéeneem ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha. Di ziyaar bu baax kilifa ak jataay bi di sëriñ Moustapha moom sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Di nuyu mboolem mbokk yi fi nekk yépp, di leen ziar, di ñaanal ñëpp yërmaande suñu borom ak njëggalam, barkeb sëriñ Tuubaa. Di dolli ñaan bu baax a baax soxna si fi bàyyi ko bu yàggut, Yàlla na dëkkaale ak maam yi ak waajur yi jannatul firdaws, barkeb Cheikhul Xadim. Njaboot gi mu fi bàyyit Yàlla na ci suñu borom teg loxo, def ci barke, barkeb sëriñ bi. Ñuy jëkkante ak waxtu wi, yi yëkkati sunu kàddu, muy kàddug fàttalante, kàddug laayante biir, mu jëm ci jataay bi. Nu bëgg koo xaaj ñaari xaaj. Benn bi mooy fàttali tuuti ci ki tax nu daje fi, muy sëriñ Mbàkke Madina. Bi ci des mooy jottali kàdduy cant ak i ndénkaan yu jóge ci sëñ Moustapha mi borom jataay bi. Noonu lañ ko bëgg a doxale, xam naa ci ab tënk lay doon incha allah. Li tax nu bëgg a fàttali sëriñ Mbàkke Madina mooy dafa dund dund gu barkeel, dund gu am njariñ, dund goo xamante ni nii bagaas yi mu doon liggéeyee, bagaas yaa ngi fi. Moom nag lam amee ci liggéey ba yóbbaale na ko. Fàttali bokk yi ngir jumtukaay yooyu yi mu doon liggéey, kenn ku nekk ci ñun fopp ca la mu àttan, gànnaayoo ko ngir rawalee ko li des ci ak dundam ak waajale ko barab bale ñu jëm, te muy dunduk ëllëg ga. Rawatina fii jamono toll, su fi tollee war na noo geestu sun mag yu baax ya, seen yitte ju kawe ja, seen jikko yu rafet ya. Ndax àdduna fi mu toll nii daal lëndëm këriis, lëndëmuk timis la, lu mu gën a te jëm ca kanam di gën a lëndëm, gën a ñuul. Àdduna mënatu fee gën a baax, day gën a bon rek. Fu mbon gi aggut it suñ borom desewu ko ci kaw suuf. Ku bonul nag am na, waaye fu mbon gi aggut moom suñ borom desewu ko ci kaw suuf. Saa yoo xëyee jàkkaarloog loo xamante ni nii ku la waxoon ci gannaaw ni la dana am, nga ni ko déedéet. Saa yoo xëyee dégg loo xamante ni nii ci gannaaw ku la ne woon loolu da nga dem ba dégg ko, du am. Suñ demee ba réew mi toll ci lu neex waay taxaw ci pénc mi wax ko, ku la neex saaga ko, kuñ dénk nga lekk, koo déyanteel mu senn, koo wóolu mu wor la. Bu boobaa nag dañuy xam ni jikko yàqu na. Bu boobaa nag danañ taxaw gestuwaat, waaw nun mag ngeen amoon nu meññ ñu fi, nu yor seen deret, dëkke seenu gent, ci lan lan ne woon. Loolu moo tax nu bëgg a fàttali tuuti ci dunduk Sëriñ Mbàkke Madina. Nit nag buñ koy fàttali loo xamante ni ni lu baax la te fekkiwu ko, dañoo bëgg mu am jom. Wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nusabbitu bihi fuaada. Suñ borom waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko danaa la fàttali dunduk yonent yi la jiitu, waaye dama bëgg nga amee ci ak dëgër, mooy jële ci jom, jële ci ak waaru. Loolu moo tax mu la koy nettali. Waaye nun itam luñ ni nettali.
Dundukaay yu baax yii fi jaaroon du rekk pour nu di ko yéem, dañoo bëgg nu xam ne ay nit lañ woon ñu nekkee ci société bi, waaye yor jikko yu rafet yoo xamante ne ni moom lañ gànnaayoo woon ba des jamono des di leen waxtaane. Seen jikko yu rafet yooyu nag nun nu xool fan lan ci tollu, ndax jikko moom mi ngi dellu gannaaw bu baax a baax, mi ngi dellu gannaaw. Wala sax buy wax ak yow danaa la fu ndox daan taa boo demee fekk fa tepp teppal. Ma ni loolu musiba la. Tepp teppal fajul aw mar, raxasut bool, te day tilimali sër, te ci ngiis la jëm. Loolu mooy lu baax a ngi wàññi ko. Fu ndox daan taa nëga nit boo demee da nga war a xuus, su fekkente ne ni ak mbaax a nga fa. Ndax sëñ Moussa daa wax ne fu lu baax ne ku baax ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee nag ab defarkat a fa nekk. Lii nu yor nun ñëpp di ko sagoo, kenn rek walanteeru laxasaayu takk ndiggam ba indi ko fi, muy Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim. Du famille, du ay góor yu takkatoo ànd ak déedéet, menn moom rek. Waaw, jaahatu bil xat si nii na wax di la wax, man maa jihaad ay at, waaye ci sama xalima rek, yorul fetal, yorul jaasi, yorul dara lu dul xalima ak daa ak gëm Yàlla ak jikko yu rafet. Ci la Sëñ Tuubaa noté réew mi. Te ñim doon jàmmaar lool yoroon nañ fetal, yor mitrailleuse, yor këno, yor hélice ci bato yi, ba pare di pikiro kinin ba sibbiru mënalu leen dara. Ñuy door dàqeek mag ñi, rey ñenn ñi, ñi ci des ñu génne leen réew mi, ñi ci des ñu faagaagal leen, ba mu des jàmbaar ji nga xamante ni mooy sunu yaakaar, moo nu fi dajale ñun ñëpp, muy Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Mbàkke Madina nag mënoo koo tudd te tuddoo askan wi mu bokk. Askan wi nag li may wax rek mooy aw sant taxut ñu di ko fàttali, waaye jikko ak jëf ju rafet moo tax ñuy tudd askan wa, te mooy Kokki gi mu bokk ak Ndaam. Jikko ju rafet lañ leen di fàttalikoo ak diine, waaye du Jóob ja, du Loo ja, du Mbàkke ja, déedéet, jikko rekk la. Ndax sun borom bam ne wala xadd arsalna nuuxan wa ibrahima wa jaalna fi suriyatihima an nubuwata wal kitaaba, la ca sun borom teg mooy fa minhum muhtadin, am na ci ñoo xamante ni jub nañ, waaye Yàlla dane wa kasirun minhum, ñi ëpp ci ñoom nag faasiqoona, ay kàccoor lañ. Loolu daa tasaaroo fépp. Loolu moo tax jikko la ñuy nawe nit. Li tax nuy fàttali askan woowee itam, dañoo bëgg ñooñ jamono jii am luñ ci jànge, mooy aw jiw dañ koy tànn. Nit ba mu ganeegut àdduna lañ koy tàmbalee yar. Su xasee gane àdduna tëna, am na ci jikko yoo xam ne mënatoo ko dindi, ndax ndono la, ca deret ja la nekk. Moo tax wolof daan wax ni ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la képp ngay jur. Moo tax mag ñi doon góorgóorlu ci tànn. Ki Yàlla yónni itam joxoñ leen fañ waroon a tànne. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na critères yi ñuy jëlee soxna, ñeent rekk la. Ku jël soxna ku ne am na ñeent yooyu bu ci tax nga yor soxna sa nga yor. Benn, mën nga koo takk ngir taar, lu xew la nag fi mu toll nii, fu seet wàcc ci dëkk bi, boo taseeg jigéen ñi ak gone yi, lu ñuy wax mooy nu seet ba mel. Waaye bu fa amee at, luy jikkoom la ñuy laajte, laajatuñ melokaan wa. Kon jikko ja mooy la sax. Kon manees naa takk jigéen ngir ab taaram, yonent bi nee na bonut waaye gënut. Manees naa takk jigéen itam ngir famille bu mu bokk. Li Sénégalais wax, koo wax mun la ci jax bu rëy laa bokk, donte kenn la ab yaxam tuutut nag, ndax nun ñëpp ci aadama rek lan bàyyi ko, waaye gënut. Manees naa takk itam ngir situation, mooy financièrement daa bokk ci famille bu am xaalis. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen di jël, jël leen borom jikko ju rafet, borom diine. Nee na su ngeen ko defut, dóor ngeen seen loxo ci ëkk. Bokk yi, li gën a jafe mooy juru njaboot ñëpp baax ak a jafe. Loolu nag dara du ko waral lu dul tànn fa ngay jële. Moo tax góor ñi, bala ngaa takk soxna, imagineel ba xam doom ju mel nan nga bëgg ba pare, door a wari ndeyam ci biir société bi. Bala ngaa wuti boroom kër, xoolal ba xam njan doom nga bëgg, nga dem wuti yaayam ci biir société, baayam ci biir société bi. Ndey dañ koy tànn, baay dañ koy tànn.
Looloo taxoon Sëñ Tuubaa dénkoon maam Cerno Birahim ci ba muy dem ci géej gi njabootam gi. Daf ko waxoon ni ko sama njaboot buñ fortaatu xam-xam, buñ fortaatu ay tool, buñ fortaatu soxna. Maam Cerno ni ko firil ma ko, sëñ bi ni ko fortaatu xam-xam mooy jàng ci ko xamul dara. Boo baree téere yoo jeexalit boroom xam-xam yi xam nañu xamoo dara ndax fi nga jànge leerul. Mu ni ko fortaatu ay tool, Sëñ Tuubaa ni ko mooy bay ci suuf su sàppi, suuf su sàppi loo doon doon jàmbar doo bari ay jaag ndax du nangu. Mu ni ko fortaatu soxna, sëñ bi ni ko boo doon wàlli it am saarit ngay jël. Wàlli lu mu tedd tedd te tànnut fa muy jële soxna, lu njaboot ga bari bari am saarit dong lay jur. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax, moo tax faaw ñuy tànn. Moo tax Sëriñ Mbàkke Madina tànnal ko ay waajur. Loolu nag liñ ci mën a jànge rek mooy noonu dara rawagut ci ñun, ay gone rek fi nekk, ñu leen taxaw. Ku ci mat a dugg ci néegub sëy nañ xool fañ koy dugal, bu alal tax ñu dugal ko fa, waaye nañ xool ba mu doon ko mu war a àndal. Sëñ Tuubaa daf daan wax ni bépp sëy bu ñuy takk te ma doon ca dara, ñetti sart yi mun caa ñàkk, mooy nañ war a ànd, nañ bëggante, na ko góor ki tane ko jigéen ki. Mais su demee ba ñett yooyu mënta nekk, nga xam ni mënta ne, mais benn bi moom mënta ñàkk, mooy na ko góor ki tane ko jigéen ki. Ndax àdduna day néeg bu lëndëm, jigéen di selmax. Néeg bu lëndëm nag boo ci dugalee selmax te dugaloo fa ku ko tane, Sëñ Tuubaa nee lu leer du fa juddoo. Moo tax mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kokki googi mu bàyyi ko Maxtaar Ndumbe tax ñu di ko wax. Maxtaar Ndumbe nag Sëñ Tuubaa nee na mooy sangub képp ku mu jamonoonteel ci suufus Kajoor bi muy dund. Loola nag deret ju ca bàyyi ko te xam sa bopp, xam fa ngay teg sa tànk, sab dox mën naa sori. Moo tax toujours damay wax ni xalu sawara bu amee ay bokk te am ngelaw mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon. Xalu sawara bu amee ay bokk te am ngelaw mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon. Te aw xal bokkam mooy këriñ, bu amee këriñ lu ko wër am ngelaw, tabaarakalla léegi deesatul fàttaliku fu ñu tibbe ji woon xalwa ndax boyu taal. Loolu nag kenn ku nekk ci ñun war na ko bàyyi xel. Matar Ndumbe moom mii moo jur Modou Fa Xujja, mu jur Njaga Isa. Njaga Isa nag moo jur soxna Faati Isa mi jur maam Cerno Birahim ak Fatimatu Bintu ak Aminta Mbàkke. Fatimatu Bintu moom lañ jox sëñ Mandumbe, mu am ci sëñ Modou Xabbaan. Aminta Mbàkke sëñ Ndaam Abdourahman loolu lañ ko jox, mu taawloo ca Faati Lo, ñu jox ko sëñ Amar Fall Mbàkke moom sëñ Mbàkke Kajoor, mu am ci sëñ Cheikh Faati ak sëñ Abdul Xuddoos, xalifa doonoon na xalifa Mbàkke Kajoor, doomi ndey sëñ Mbàkke Madina. Mu teg ca Aminta Lo, ñu dénk ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu am ci soxna Mariamu ak sëriñ Mbàkke Madina. Mu teg ca soxna Assuloo, ñu dénk ko soxna sëñ Fallu, mu taawloo ca soxna Mbenn Fallu mi taawub Cheikh Mouhamadul Fadal. Mareema ñu jox ko sëñ Basiiru, mu am ci soxna Assu ak soxna Daba. Soxna Assu ñu jox ko sëñ Abdou Aziz Baara moom Cheikh Mouhamadul Lamine, mu taawloo ci sëñ Moustapha Abdoul Aziz. Naka noonu soxna Xari mooy waajuru sëñ Abdou Xari mi waajuru sëñ Alaaji Mbàkke muy sëñ Fàllu moom sëñ Abdou Xari ak njaboot kam bokkal. Soxna Daba moo jur soxna Ngaya mi waajuru sëñ Cheikh Ngaya di jëwriñ ci kër gi, ñëpp xam nañ ay taxawaayam. Nga gis ni Njaga Isa moom mii moo jur xarimaam Jóob, mu jur soxna Aminta Lo, mu jur Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine Baara. Sëñ Mbàkke Madina bu santul woon Mbàkke di mbokkum sëñ Moussa ndax ñoo bokk mel ni maam. Njaga Isa moom yi moo jur Ndaak, mu jur Masamba Gàdd, mu jur Mor Jàndam, mu jur Soxna Loo Jóob, mu jur sëñ Mbàkke Soxna Loo ak Cheikh Abdoul Fatah. Ba tey Njaga Isa moom yi moo jur Mareema, mu jur Maxtaar Mareema, mu jur sëñ Madiba Silla. Ba tey moom yi Njaga Isa moom yi moo jur Penda Buya, Penda Buya moo jur Binta Jaxate ak Mareema Jaxate. Binta Jaxate moo jur soxna Mbàkke Jaxate, mu jur sëñ Adi Touré ca Faas. Naka noonu itam mu jur Samba Aminta, Samba Aminta jur Penda Buya, Penda Buya moo jur sëñ Amar Fall Mbàkke ak sëñ Omar Mbàkke Gelongal. Ñooñu ci njaboot gi lañ bokk. Njaga Isa moom moo jur Madu Maam Soxna Fall. Madu Maam Soxna Fall moo jur soxna Faati Madu Maam mi waajuru sëñ Basiiru.
Mi waajuru sëñ Muntaxa mii doon xalifab sëñ Tuubaa tey. Ba tey Njaga Isa moomu moo jur Awa Balla, Mayib Awa Balla. Mayib Awa Balla moo jur Awa Balla Kumba Ñuul, mu jur sëñ Moodu Awa Balla ak Cheikh Awa Balla ak sëñ Ndëkk ña ak soxna Faati Mbàkke. Soxna Faati Mbàkke sëñ Souhaïbou lañ ko jox, mu am ci soxna Seynabu Jaxate ak soxna Absa. Soxna Seynabu Jaxate sëñ Souhaïbou lañ ko jox, mu am ci sëñ Cheikh Mbàkke Souhaïbou. Soxna Absa jox ko sëñ Ablaat, mu am ci sëriñ Amsatu Mbàkke Abdul Ahad. Naka noonu kon gis nañ ni njaboot gu yaatu la ku suñ borom barkeel. Loolu nag mooy ñi ko jaboote ñoo ko tànnal ay waajur. Kon sëñ Mbàkke Madina sëtub sëñ Ndaam Abdourahman Lo, sëtub maam Cerno Birahima, sëtub sëñ Tuuba, ñetti maam yooyu ku séq. Maam yooyu ku séq nag, sëñ Ndaam Abdourahman da ko wax ni ko maam yi nga am maa ci gën a yaafuus, su fekkee am nam saarit man lay doon. Loola ab soññ lay doon ci moom, ab fàttali la ci rek ñu xamal ko ni ko daa war a baax, baax rek la war a def, lu dul baax baax waru ko. Loola nag dégg na ko bu baax a baax te dund na ko, ndax sëñ Daam moom koo xam xam ni du am saarit, du ab yaafuus, ndax 1891 ba 1943 guddi gu jot sëñ Ndaam Abdourahman Lo kaamilu alxuraan lay naafila, te ñaari rakka la koy def, rakka bu ne fanweeri isib, te du tee bu xëy xëy ca daara ja. Kon am na taxawaay bu mat sëkk. Bi Yàlla dogalee waajur yooyu yi mu am, kon tànnal nañ ko fu mu ganee àdduna. Koo dégg muy woyofal ab juddu nag da koo amut, waaye ab juddu moom léeg-léeg nga dégg ko naan loolu du dara, ab juddu ñëpp am nañu judd, déedéet. Bala nga koon a xam nga gis mbote bali bali nga di ko waxaale ak xarum pël-pël, lañ lay laaj ca mbote ba moo gën a cher fopp lañ lay laaj ca xarmali, kon bokkuñu. Wala nga yor fasu naaru góor gis keneen ko yor fasu par wala leneen di ko jaay, nga xam ne bokku leenu njëg. Juddu am na, bu juddu rafetee jikko day mat, te bu jikko matee rek jëf rafet. Ñaari bu nit day jëf ay sew-sew rek delluwaatal ci juddu ba xool ko, am na lu ca manqué, waaye am na loo xamante ne ni kenn sañu ko, ndax am na ñoo xam ne su fekkoon yaramu neen dagan na ci àdduna, ñoom tënju sax duñ ko def tënju. Waaye am na ñoo xamante ni fi mu doon nii boo tegoon 1 million ci buntu jàkka ja ni leen léegi ku sol ab seulement ko salopette da nga ko jëse, da nga fa bari mbooloo moo gis. Waaye am na ñoo xamante ni boo leen waxoon turki ak caaye képp duñ ñëw, jomb nañ ko sol di dox ci loolu. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon tànnal nañ ko ay waajur yu baax. Bi mu waree dal jàng itam taxawu nañ ko mu jàng. Loolu itam de parents yi dañuy xam ni am nañ responsabilité ci njaboot gi leen suñ borom jox, ci taxawu leen ñu jàng. Moo tax ñu jàngloo ji ko alxuraan, jàngloo ko xam-xam, yaral ko ay cëram, tàggatal ko ay cëram bam nangu koo jëfe. Loolu lépp taxawaayu waajur la. Lu tax mooy jàng daa dëppoowut ak bakkan, te gone ko nangoo jàng amut fenn, mag mu nangoo jàngale fi ne, ndax gone xamagut liñ koy def loo xamagut njariñam, faw dañ ko cay gax, ndax jàng daa dëppoowut ak bakkan, bakkan da koy bañ te mënta ñàkk. Ndax sëñ Tuubaa bañ koy laaj ni ko ndaw lu yarut, ndaw luñ yarut bu màggee nu muy mel, sëñ Tuubaa ni leen mag mu xamadi. Ndax ndaw luñ yarut égal mag mu xamadi. Mag bu xamadee te am wërsëg du neex a dëkkal, ndax lu neex bakkanam dong lay topp, ndax xamul fu muy teg tànkam. Su amul wërsëg day dëgër bopp, kenn mënu ko wàññi. Noom nag réew muñ nekk mu yàqu, ndax yàq jikko moom borom bi jaaw ci gën a gaaw, ndax lu mu def gone yi dañuy defe ni dëgg la ndax bi jaaw bi, waaye buñ ko royee rek musibaam. Moo tax nu war a sonn ci gone yi ngir jàngal leen. Kee nag ñi ko jaboote dañoo sonnoon ci moom, ci taxawu ko la mu war a xam mu xam ko, muy jàngal ko ca daara jam nekkoon ca Usnu Maab ak bokk yam fa nekkaloon, muy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, sëriñ Abdou Salaam moom sëñ Moussa, sëñ Modou Baara, sëñ Abdou Aziz Baara, sëñ Abdul Karim moom Cheikh Mouhamad al Fadel mu mag ma, sëñ Modou May moom sëñ Massamba, sëñ Modou Gelongal Ñooñ ñëpp ñoo bokkoon ne ca daara ja. Loolu boo taxawee seetlu tuuti rek da ngay gis ni ñooñe yi ñu tudd ca daara ja, ba ñu waree wootu seeni baay, ba ñu wootoo seeni baay, seeni baay gënu leen. Seeni baay da leen a mag waaye gënuñu leen, ndax kenn ku ci nekk fa nga wootoo kër ga ak fa nga ko yóbbu sori na lool. Te loolu ay taxawaay rekk la. Loolu la taxawaay yi doon jariñ. Bi nga xamante ne ni jàng nañ diine, ñu yóbbu leen njaareem, ñu wéyal seenum njàng, ñu yóbbuwaat leen gànnaar, delloo siwaat leen ci réew mi, ñu nekk njaareem ab diir jàng, ñu indiwaat leen fii Touba, boole leen ak Cheikh Habibou Mbacké al imam, mu leen di taxaw ci xam-xam. Ba ki leen doon jàngaloo xelam dal ci ni njaboot ki lii mu leen doon sant, moom xelam dal na ci ni am nañ ci luñ yalfandoo loo xamante ne nii bu ëllëgee buñ leen laajee duñ ko tontoo xàddamiku ak lewetali bët, xam nañ ci lu wér. Ñu jàng itam làkk wii àdduna di jàngale, muy njàngum tubaab mii jàng nañ ko, jëloon nañ ci ay cours particulier. Ñeneen ci doomi yoon wi te dëkk ci réewi taax yi, bu vacances jotee bu ñu ñëwee Touba doon nañ leen jàppale ci njàng mi. Sëñ Moussa wutaloon na leen ab inspecteur bu leen doon encadré bu ñuy wax Ahmed Hamid Wan, jàppale na leen ci bañ xam ca lu tolloo ak seen jamono lañ ci soxla woon. Loolu lépp dafay wane rek ni nu war a taxawoo njaboot te doon ne ko ci taxawaay mag ñii. La ca pare mooy liggéeyloo ji leen. Sëñ Moussa lijjanti ay suuf ba coow weesu ca, mu yóbbu fa sëñ Cheikh, yóbbu sëñ Mbàkke Madina. Sëñ Cheikh nay de lañ ko yóbbu, te sëñ moo ko ni suuf sa lijjanti naa ko ba coow weesu na ca, dama bëgg nga dem fa futti ku liggéey la ko wax. Ni sëñ Mbàkke Madina Touba Kayel suuf sa lijjanti naa ko ba coow weesu na ca am, ma bëgg ngeen dem ca liggéey ndax da ngeen ko man. Ñu ni ko war danañ ko man. Loolu mooy as gor dañ koy liggéeyloo, lu ko mooy dana sukk bëti woo moom foo xam ne waru ko foon a sëkk. Ndax santaane distaane soxla, distaane soxla ba pare dese ak sa dignité yombul. Distaane soxla dese ak sa dignité yombul. Moo tax sëñ Tuubaa daa leen wax ni na ngeen moytu ndimbalul koo xamante ni su leen dimbalee seen ngor dana ci des wala seen diine. Te bokk yi fii jamono toll, ñu bari jaay nañ seen ngor, ñu bari jaay nañ seen diine, ndax weccatu bon wii nga xamante ni moom la ñuy sànni ci seeni loxo. Ñu ci bari amatuñ baat wala ñemetuñoo yëkkati seen kàddu ndax ay jox-jox yoo xamante ne ni benn tegewu ci yoon, te ñu ngi ko seqal seenu làmmiñ rëy na te am nañuy jumtukaay. Tax na kenn ku ci nekk di dox di nëbb. Ñoom suñu borom musaloon na leen ci loolu. Ginnaaw barab yooyu yi ñu leen yóbbu, ki leen doon yar daf leen a boole. Bokk yi ànd mënta ñàkk, ànd mënta ñàkk, te ay bokk dañuy jariñante. Suñu jariñante wut lu bari mën naa xew, mooy bañante ak fàttante ak négligence. Loolu mooy nit. Gis nga nit boo ko dul jariñ dana la fàtte, mbaa mu bañ la, mbaa mu wàcc la. Yooyu moom faw mu am ci. Waaye nit boo ko dee jariñ du la fàtte, du la bañ, du la wàcc, ndax danga ko amal njariñ. Moo tax sëñ Moussa daan wax ni doomu aadama yëpp mënees na leen a sol ci menn mbedd, waaye mbeddum teraanga lay doon. Mbeddum teraanga ci nga mën a jiitale ñëpp. Teraanga nag la ci jiitu du jox-jox, ak yëg la. Ak yëg ci nga mën a may ñëpp ba desal. Yëg ci nga mën a may ñëpp ba desal. Loolu bokkoon na ci seeni jikko, nu war koo bàyyi xel bu baax a baax. Bi nga xamante ne ni loolu am na itam, mooy ñu nekk ak moom di liggéey. Liggéey ba wutuñu ci woon xaalis, waaye liggéey daa mënta ñàkk ci as gor ngir mu mën a moom boppam, mën a moom ay xalaatam, faaw mu am fu mu sukkandiku. Loolu wala fi naan as gor day gor ci dara. Loolu moo mat a bàyyi xel. Mag ña nag liggéey dañ ko doon def ngir faj soxla. Léegi nag da ngay ñàkk maanaa ba pare door am xaalis. Kon xaalis amatul njariñ, amatul valeur, ndax léegi da ngay ñàkk maanaa ba pare door koo am. Mooy danañ la gis ci bunt bu ñu waruloon a gis, da nga yëkkati kàddu yoo waroon a kàddu yoo warul woon a yëkkati, da nga sant koo xamante ameloo ko ngërëm te jox-jox ba dong nga ko waral. Bu boobaa nag ñàkk nga maanaa ba pare door a am xaalis. Kon xaalis ba amatul guu, safatul dara. Mag ñi xamoon nañ loolu, moo tax ñu boofoon ci seen ngor, doy loolu la leen Yàlla jox.
Ba kenn xamut luñ manqué. Loolu feeñ na ci dundu jàmbaar ji nga xamante ne ni moom la ñuy fàttaliku tey. Ki leen jaboote itam boole leen ak njaboot, boo leen jabootee da nga leen di boole ci sa nekk bañ xam ni dañoo war a ànd, te nga def ci yitte bañ xam ni ànd bi ñor na la. Loolu dox na diggante sëñ Mbàkke Madina ak sëñ Cheikh. Seenu magante ñoom ñaar matul 10 at, 10 weer ak juróom, déggal 15 fan. Seenu magante ñoom ñaar matul ñaari ay bés. Te bu ñuy waxtaanee seen diggante da ngay defee ni sëñ Cheikh Mbàkke da ko mage ay at. Te de ki leen jaboote rek moo leen boole ci ànd, ca bañ waree ànd di tuut tànk, di ànd di jàng, di ànd ba doon ay boroom kër, waaye taxut mu bàyyi ba ci ak mujjëm. Woo na sëñ Cheikh, woo wéet ak moom, wax ak moom, ni ko Cheikh, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko àdduna soppiku la baaxoo, te àdduna dana soppiku. Mooy li mag ñi wax gunge ak baaxu ca. Mu ko dama bëgg bu àdduna soppiku nga jiitu sëriñ topp ci yow, ndax danga ko man. Sëñ Cheikh ni ko danaa ko man. Ci ëllëg sa mu wéet ak sëñ Mbàkke Madina, ni ko sëriñ, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko àdduna dana soppiku te soppiku la baaxoo, ma bëgg bu àdduna soppiku Cheikh jiitu nga topp ci moom, ndax danga ko man. Sëñ Mbàkke Madina ni ko danaa ko man. Mu def ab diir woo leen ñoom ñaar ak moom mii seen waajur, ñuy ñett, Yàlla di seenum ñeenteel. Mu ni leen la ma doon wasoo ak yéen laa bëgg, ñaar kernoo ak yéen laa bëgg nu wasoo ko. Ni ko Cheikh, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko àdduna dana soppiku te soppiku la baaxoo, ma bëgg bu àdduna soppikoo nga jiitu sëriñ topp ci yow, ndax da ngeen ko man. Ñu ni ko danañ ko man. Mu jëlaat kàddu ko ni leen kenn ku nekk ci yéen defal naa ko loo xamante ni mën naa toog bañatee gis moromam li des ci àdduna te mbiram di jag di dox, waaye su ngeen ko defee sagalu leen Sëñ Tuubaa, siggalu leen, dama bëgg ngeen ànd te Yàlla tax. Bu ëllëgee ku ca war a topp Yàlla xam na ko. Ni ko Yàlla moo séddale te cër yi tolloowul, suñ borom moom la soob mu séddale noonu, waaye dama bëgg ngeen ànd te Yàlla tax. Ñu ni ko danañ ko man. Ànd boobee nag fi mu doon ni jamono soxla na ko. Ca seen ànd ba nga xam ne ànd gor la, àndum nit ñu nawlante lañ, ànd ku nangu kilifteef la, ànd bu rafet la boo xamante ni nii fi mu toll nii boo ko doon wër ci jamono pour nga gis ko dana jafe lool lool. Lu tax mooy sëñ Cheikh bëggut àdduna, sëñ Mbàkke Madina iñaanut. Ñaar yooyu rek day yàq ànd. Nit ku iñaan ak nit ku bëgg àdduna lu ñu ànd. Te fi mu doon ni jiitu li muy metti metti, fi mu doon ni toppee gën a metti, ndax booy toppee da ngay effacer sa bopp, sa dara ji jëpp da nga koy sippi jëpp, ndax toppee gaa tax. Da nga ci jàngin sëñ Mbàkke Madina ku nangu kilifteef la, ndax koo xamante ni doomi bàyyi joo xam ne lim la mage matul 15 fan, nga toppee ko ni nga ko toppee, jikko ju rafet mënu ko weesu, topp ndigalul waajur mënu ko weesu, nangu kilifteef mënu ko weesu. Te loolu moo feeñ ci ak dundam gépp. Këram gi wuuf jumaa ji ak kër sëñ Cheikh, gis nga niñ taqaloo. Sëñ Cheikh a jëkk a miire, bi miiree ñu wax sëñ Mbàkke Madina ni ko ndax doo miire sa kër gi? Sëñ Cheikh miire na, dañu loolu daa mel ni diir mbagg seex la, diir ko mbagg la. Léegi rakk lu mu la ëppalee da la koy wan, day tabax ba col-colal tiim la, ay gonem di la sëpp booy sangute boo waxee ñu ne dafa iñaan. Waaw, damaa iñaane li ma yor. Nga xool ñoom niñ doon ànde. Manoon na ko de, ni ko sëñ Cheikh ma ne noonu la mane woon gëm, waaye orma moo tax mu bàyyi mu jàll. Toog na njaarim ci biir kees gi ñuy séentu, ñu ni weer waa nga ne, mu ne dee su ko waxee fii, weer yi feeñ na, kër sëñ Cheikh lañ koy waxe, ndax mooy kilifa gi. Loolu orma mënu ko weesu, lu doy kiimaan la. Bi ñuy yoonal sëñ Moussa gannaawam, te sëñ Moussa génn àdduna ñu di ko yoonal Taïf Mbàkke gee, sëñ Mbàkke Madina lañ ko jaay, moo ko moomoon. Waaye sëñ Ahmad Tindo di ni ko xam naa ci bëgg sëñ Cheikh, waaye xam naa ngor gu toll ni ci moom lu mu bëgg it du ci yëkkati làmmiñam. Sëñ Mbàkke Madina jël kayit yi jox ko ni ko def nañ ko addiyee. Kuy joxe ab dëkk addiyee nag, kërug 20 mètre ak juróom du ca xuloo. Suñ kër yëpp tas na te miraas a ko tas. Loolu ñun ñëpp duñ kër yëpp muy ci bari njaboot ga fa ne duñ tuddante te miraas dong ko waral. Lu kenn yor doyu ko nag, bu ko mbooloo seqee kenn ku ne bëgg ca am lu doy, ngor nekku fa, diine newu fa. Ñoom seen ngor mat na, seen diine mat na, amut lu ñuy xëccoo. Loolu feeñ na. Kon danga ci xame ni jamono soxlawaat na ay jikko yu ñu war a roye ci ñoom.
Da nga jàng ci sëñ Mbàkke Madina ak woyof bu baax a baax ak dara ji ci ko Yàlla jox ak li mu doon. Te cër bu rëy rëy la am ci suñu borom, bu rëy boo xam ñi mu dundandool ci jamono ñëpp xam nañ ko. Te bu teel na bi fi maam Thierno Birahim di ne, kon booba du mag, 1943 la maam Thierno dem, te sëñ Mbàkke Madina 13 la, kon booba day mel ni 30 ans la am. Mu dem Daarul Muxti fekk fa maam Thierno siyaare jëm, fekk am mbokk mu fa wàcc ku ñuy wax sëñ Maxtar Jóob. Maam Thierno yebal ko ni ko na ko taxaw, na ko jullee. Mu dem jullee ko. Mag ña dëkk ca kër ga gis ni sëñ Maxtar Jóob mii ci mag ñi àndoon ak maam Thierno la bokk. Maam Thierno ko waroon a taxaw, waaye wërta yebal ndaw lii am fanweeri at mu di ko taxaw, donte ab sëtëma. Ba wax ji àgg ci maam Thierno. Maam Thierno leen yéen di wute na mag gis-gis. Sëriñ day kum taxaw, day ku Yàlla rus, kum taxaw suñu borom jéggal ko. Moo tax ma ne na ko taxaw. Te loola ba mu koy am boobu fanweeri atam matut. Kon da nga ci xam ne ku teel a sóobu ci jaamu Yàlla la. Yàlla xamul aw sant de, du jàggee ni sant Mbàkke ga ko mayte, déedéet. Ñi sant Mbàkke bari na, te ñi ko ci man lii may wax bariwul. Ko ci man bariwul, waaw. Wala ko ci man bu yi jàllee wala vidéo bi ak ci yow affiché woon ni man man naa ko, jërut coow moom, waaw. Kon loolu la taxawaay la. Te it ku ñuy wax sëñ Daaru Touré, ñi miin kër gi xam nañ ko, ak Baye Cheikh Mbaye Dikkri. Baye Cheikh Mbaye dañu ko dama dégg nit ñi wax ni koo jullee mu texe, may laaj ba xam loolu dëgg la. Sëñ Mbàkke Madina ni ko loolu du dara. Mu ni ko ah, koo jullee mu texe loolu du dara. Mu ni ko loolu du dara. Mu ni ko kon luy dara? Mu ni ko bala ngaa kàbbar ñu jéggal ñi ci sa gannaaw nga door a wax ak néew bi, loolu mooy dara. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. Waaye léegi xam nga lu ñuy xëccoo: kër gu rafet, oto, mbubb, te yooyu benn benn demu ci biir bàmmeel. Yooyu yëpp booy dem fii nga koy bàyyi, fii nga koy baax. Kon ñoom jëluñu woon loolu teg ci seen bët. Loolu bokk na ci ay melokaanam yoo xamante ni lu ne sëñ Blaat seer na ci moom ni bu sëñ Tuubaa dellusiwaatoon, sëñ Mbàkke Madina du soppi ab jataayam. Te moom ak sëñ Mbàkke Madina, ndax moom ak sëñ Blaat, ndax moom 13 la, sëñ Blaat 14 la. Waaye boo gisee photoom yi mu toog ak sëñ Blaat, da ngay defee ni sëñ Blaat da ko magee lu bari, siggi sax du ko def, te moo ko mag. Kon sëñ Tuubaa jaa tax danga ci jàngi ak taalibe bu baax a baax. Sëñ bi gane jënd leen, woo na leen ak ngan belal ñoom ñëpp, mu dalal leen ba digg bëccëg, mu wax sëñ Mansour Mbàkke ni ko wëral ma kilifa yi ba xam ci luñ ne. Muy wër kilifa gu te ne mu dem fañ ko dalal. Bi mu ñëwee ci sëñ Mbàkke Madina, daa fekk néeg biñ ko dalal, ngegenaay la wàcce, soonu ci lal bi, yor kaamil bu Alxuraan. Sëñ Mansour ni ko waaw sëñ bi, mënoo yéeg ci kaw lal bi daloo lool? Mu ni ko kilifa gi dafee ne moo tax, muy sëñ Blaat mi ne ci kër gi moo tax mu wàcc toog ci suuf. Loolu ab cër mënu koo weesu. Dem na Ndakaaru, am mbokk moom doon seeti mu wéradi, ñu ni ko sëñ Cheikh ngi fi fan yi génnut Sicap, mu ni xaaral ma jaar fi siyaare ko door a jàll. Jaar ci sëñ Cheikh, nuyoog moom, jàmmanteeg moom, xamal ko foofu mu jëm. Sëñ Cheikh ni ko doo mën a dem, bàyyi ko ci biir néegam, sol mbubbam dem wàcc ko fa. 15 fan sëñ Mbàkke Madina toog fa di xaar sëñ Cheikh. Loolu fi mu toll nit ñi ko ñeme bariwul, ñi ñeme bàyyi seen doom yi bàyyi ci seen biir néeg, seenum xel di dal. Déedéet, ka nga fa bàyyi aw fitam mayewu ko, yow mi ko fa bàyyi saw fi ma déwoo, ndax dàpp nga ni balaa ñëw dana fi def loo xam ne boo wutul dana jeexital ci sa dund. Moom it day jàpp ne ay yëf la ndax moo sës ci yow. Fa la toog 15 fan di ko xaar Sicap gii rek ba sëñ Cheikh ñëw. Bi mu ñëwee sëñ Mbàkke Madina néew ko foo demoon, daa tàllal loxoom sëñ Cheikh ñaan, mu dolli continuer dox soxlaam, sëñ Cheikh toog. Loolu ànd bu rafet la boo xam ne jamono soxla na ko léegi, te jikko rek koy def, jikko ju rafet rek koy def. Nga xam ni kon woyof ak mën a muñ ak yaatu ak tabe ak lewet ak gore, yooyu mooy jikkoy sang woyof. Nit ñi nag fi mu doon ni diis gan lañ dem, koo ci wax ñaari fi mu doon ni muy fëggub dënnam di fonki mel na copine te dara nekku fa. Ku ci daggutub xaatim dugal la ci fi mu doon mënuloo la dara, te xaatim jàppul ñëpp. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nit jox na ko turu Yàlla ni ko xool ko baax na, Li nga xamante fi mu doon ni moo jàmmal waa jamono. Gone yi fi mu doon ni koo ci gis muy wëndeel aw tur lay wër. Fu mu ko dégg fi mu doon nii da nga fa yàlla ay yoon te gars yi yoratuñ tur bu am njariñ wu ñuy joxe. Ngay nax rek. Am ku ko jox aw tur. Sëñ Mbàkke guddi mu laal tur wa, ñu xëy jox ko ab 504 addiya. Ca 504 ya xewoon mu bàyyi tur wa ni deetu ko laal, ndax mën naa am tur yi moo tàggat waa ji ba mu indi xaalis. Bu doon sama classe gi tur yi deetuñu ko wàcc. Waaye da koo bàyyi ni ndax mën naa am tur yi moo tàggat waa ji ba mu indi xaalis, ba mu indi oto bi, laalatu ko. Loolu lu doy kiimaan la. Yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Am na ci ku mbokk géwél yi ku ñëw yandu sil sëñ Cheikh di waxtaan ak moom ba mu yàgg mu wax ko ni ko waaw sëriñ mii du ngeen ko yóbbu ci docteur yi ñu seet ko, tuutaayam bii mu mel nii rek. Sëñ Cheikh Mbacke ni ko tuutaay bi du ak wéradi, ragal Yàlla rek ko teg, ragal Yàlla képp ko teg, du ak wéradi. Loolu ku ne xam na ko ci am. Asma mos na ko daaneel, sëñ Ahmad Tindo di ñëw fa seet ko, waaye docteur mu bindal ko ordonnance, taxawu ko ba mu naan ko mu dem këram. Ca suba sa sëñ Ahmad ñëw di ko seet si, laaj ko noo def, mu ne ko tànne naa bu baax, ndax biig ba nga fi jógee, démb ba nga fi jógee ba añ bi ñëwee laal naa ci, te reer ba yàkkamti naa ko te nelaw naa. Waaye daa takk ordonnance ba teg ko ca tànkalal. Sëñ Ahmad ni ko lii nag, mu ni ko Ahmadu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko mag lépp luy yokk ay nelawam du yokk ak bëgg lekkam saytaane la, saytaane la. Te bis bi set nga gis koy bind luy ordonnance ko naa ni doom naan dama am sommeil fi mu dama manqué nelaw wala dama bëgg appétit lekk góorgóorlu. Moom xool ko foofu mu newoon. Kooku nag jikko yooyu yi mu yor, yooyu la jamono soxla. Doonoon itam ku bëgg jàmm lool, ku bëgg jàmm. Daf daan wax sax ni bu kenn di ñëw di ma nettali, sëriñ moom ku sukk fi moom da nga ko wax lu mu xam, parce que bari na lu tasaaroo ci àdduna yoo xam ne nettalee ko indi. Taalibe yi baax nañ lool de, waaye bari na lu yàq ci kër sëriñ si. Baax nañ lool nag, waaye fi mu doon ni sëriñ bu fi jubóowut ak say rak buñ ko toppatoo la tax ci taalibe yi la jóge. Sëriñ bu fi jubóowut ak ci taalibeem ñaare boo ko toppatoo, sëñ Mbàkke Soxna Lo daf ko daan dox, daa naan ki la jox boppam, jox la njabootam, di la liggéeyal, di la jox alalam, néew na mu wéet ak yow wax la dara te gëmoo ko, waaye ñi ci ëpp waxuñu dëgg. Ñi ci ëpp taalibe léeg-léeg mu wax ak yow ba jooy te Yàlla xam na ni waxul dëgg. Waaw, léeg-léeg mu indi lu bare bari jóor la ko, waaye fi mu ne nii dara du ci dëgg, dañuy tricher rek. Sëñ Cheikh Mbacke daa am ab Seex bu ànd ak taalibeem ñëw nuyu ko sujjóot daal di jooy. Jooyee ba pare sëñ Cheikh bàyyi ni cel rek ba mu dem. Sëñ Abdou Khoudous mii mu Mbàkke Kajoor daal di laaj sëñ Cheikh, daal di ko kii lu muy jooy. Sëñ Cheikh ni ko jooyut dara, daa bëgg exploiter ñi mu àndal rek, exploiter ñi mu àndal. Ndax taalibe bu ñu delloo kër ga dañ naan suñ sëriñ moom bi mu gisee sëriñam daa jooy, léegi noonu nan lan war a def, fekk fi mu doon boppam lay taayal ngir bëgg ngawar gi gën a neex, waaye dara du ci dëgg, day tricher rek. Ñoom nekkuñu woon foofu. Sëñ Mbàkke Madina bari na loo xamante ni magi taalibe yi ku ko ci mu daan nuyoo loxoy kese, booy dem mu wut dara jox la, ndax ne ku daan indi mosulaa nuyoo loxoy kese, saa yu la nuyoo loxoy kese yorul dara, yorul dara. Daana wax ni itam ni addee jii ñu leen di jox lu mu bari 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 waruñu cee lekk lu weesu asaka, mooy bu dee 19 dañ ko war a delloo ci Yàlla, waaye benn ba lañ war a jëfandikoo. Ñoom nekkuñu woon foofu, ndax dafa daan ni addee yi denc wut commerce wut, denc wut commerce wut, waaw, denc wut commerce wut. Te loolu la doon jàngal ak njabootam. Kër sëñ Cheikh gii rek, gii ci gannaaw ko sëñ Mbàkke Madina, bitig boobee ca koñ ba sëñ Cheikh ko fa tabax, waaye sëñ Mbàkke Madina ko addiyee mënta ànd ak bénéfice. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ni sëñ diw dañoo toj koppar forum, ma ni waaw góor, ndax dañ koo denc loowut, dégg nañ soxla ba tàyyi da ca jéemut dara. Loolu rek lañ ñu boole. Ayo, kon dañ gis ni ku nangu woon a liggéey la, waaye ku amoon njariñ la. Am na pël yu ko musa ruural ci ay daaraam ba dongay jàpp jurug pël ya di leen fay yu am ruur. Pël yi ba ñëwee ci sëñ Mbàkke Madina wax ko, da leen a laaj lu leen donga yi laaj, ñu wax ko ab som, mu yëkkati som ba jox leen ni leen bu ngeen demee fay ko. Kooku bëgg jàmm la. Jikko yooyu mu yoroon buñ ko boole woon di ko dund, réew mi du agsi fii mu agsi. Waaw, tiitaangi ji nit ñi tiit jëm ci kanam, jikko yu yàqu rekk ko waral.
Ñàkk sóoraale ëllëg dong nga tax. Ñoom nag seen lépp ëllëg lañ ci doon sóoraale. Waaw, ëllëg bu ñuy dajeek suñu borom bi ca daje booba nga xam ne kenn du échappé te ku ne la nga fa indi lañ lay delloo. Moo tax fii jamono toll ñoom sañuñu ko woon. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Mu bokk ci ay taxawaay mooy ginnaaw boo xamante ne ni sëñ Cheikh jóge na fi, mu nekk ci kanamu njaboot gi. Loolee leen sëñ Moussa dénkoon mu ànd kook sëñ Cheikh. Ginnaaw sëñ Cheikh it noonu la dunde ak njabootuk sëñ Mourou Moussa gépp, mooy yiir leen ne ci seen kanam te mat ko sëkk nag ci jaamu Yàlla ak dëddu àdduna ak dimbali bindeef yi kemtalaay kàttan. Dayira rek gannaaw sëñ Cheikh la ko am. Dayira Islaahu Daarayni bii fi nekk gannaaw sëñ Cheikh la ko taxawal. Waaye diir sëñ Cheikh Mbàkke di fi taxaw dañ leen benn dayira fi am, Cheikh du digle may digle. Kon dajale mbooloo mosu koo ñor. Li ko ñoroon rek mooy na mbooloo mi ànd, nañ nosu wéy ci benn baat. Loolu yitteem itam bi mu wutoo sëñ Cheikh nekk ci bopp njabootu sëñ Moussa gi, la mu njëkk a def mooy tabax jàkk, muy jàkkay Daaru Xuddoos jooji. Moo tax tur wi lëkkaloo ak jàkka ji, jàkkay sëñ Mbàkke Madina la ñëw, jàkkay sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa foofu la defee li'tikaaf ci ama bay sa sin muy 1312, fukki fan yi mujj ca koor ga. Foofu la sëñ Tuubaa jëkk gisee yonente bi ay yanan bët nga xam ne nelawul. Te nee na bay na xijaabin raqiq la wax, rideau bu transparent moo dox sama diggante ak yonente bi, mun mu ko jox la ko, waaye maa ngi koy gis, di gis ahlu badri mi ànd la. Foofee la sëñ Tuubaa jaayante dem ci géej gi ngir loolu yi mu xeemeem yitte ji. Loolu itam murit yi war nañ cee roy sëñ Tuubaa ci yitte ju kawe. Diggante yonente bi ak sëñ Tuubaa 1312 sori na lool, 1312. Sëñ bi di gis yonente bi ayaanan, te booba 40 atam matagut. Sëñ Blaat nettali na ko ne ko booba 40 atam des na ñetti weer. Noonu sëñ Tuubaa bi mu demee ak léegi matagut 100 at, te noonu gént gis ko tënanu, gént gis ko tënanu. Fi mu doon ni ko la fi nettali danaan bi ma géntee gis sëñ Tuubaa, boo ko laajee nu mu mel dana photo bii taxaw la lay wax. Photo bi nga xamante ni daanaka dañ ko copier ci suñ xol yi, bu ñu nelaw sax dañ koy jenneer. Waaye sëñ Tuubaa moom bu defoon bopp neen jaar ci suñ biir dana nu rëcc ndax xamuñu ko. Kenn ko ci xam amul. Moo tax photo bi indi ay complication ndax dañ ko xamul. Te ñi nu ko jëkk a nettali li ñu wax ci moom du dëgg. Mooy yi ñu nettali daa wuute ak moom ni mu doon dunde, moo tax am solo. Kon jàkka jooj yi moo ko defaraat, mu doon jàkkay sëñ Tuubaa ju mu gisee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, takk fi ay bagaasam dem ci liggéeyam bu rëy bii nga xamante ni moom la liggéeyoon ba ñibbisi. Jàkka jooj yi xaas ju rëy rëy la am, waaye mboot ma dañ koo dëxëñ, dañ koo dëxëñ. Sëñ Daaru Touré nee na bi mu tabaxee jàkka ji ba pare, ni mag ñi def rek nga xam ne ci bitti la ñuy jullee, nee na dama ni ko jàkka ji de sonn nga ci pare, waaye mag ñi nanguwuñu jull si taatu garab yi rek la ñuy jullee. Nee sëñ Mbàkke Madina ma foo xam ne ku fa jullee dem àjjana de mëtt bañ a jullee. Waaye fi mu doon jàkka ji du fees, événement rek lay fees. Kon da ngay xam ni li ñu war xamuñu ko. Daaru Touré itam nee na dikk naa fi wax ko ni ko daa am lu ma dégg, ma bëgg a laaj ba xam dëgg la am déet. Mu ni ko loo dégg? Mu ni ko damaa dégg ñu ne jàkka ji bis bi set Sëñ Tuubaa dana ci ñëw benn yoon. Sëñ Mbàkke Madina ko ëpp na ko, waaye wax ko ñaata yoon. Loolu da nga ci xamee ni dëgg gu ñuy buux buuxloo amul. Foo gis nit ñi di buux buuxloo rang ak yaatal ma, boo ko laqar ci aw fen nga fa. Waaye dëgg moom deesu ko buux buuxloo, da ko baaxoot. Gis nga jàkka yi, jàkka yépp ami rajo, ñeenti bunt yépp la ñu ubbi wala juróom yi, waaye jenn jàkka du fees. Te nit ñi xam nañ ni mooy dëgg. Waaye marché moom mbagg ak mbagg la, kenn ku ne defe nga ni sag naajee tax tey soqi ko wala jaraloo. Kon nit ñi àdduna leen ñor, waaye Yàlla moom liñ ciy sonn bariwul. Ñoom nag Yàlla da leen a jaraloon lu ne. Jëm moom taqaloo ak Alxuraan. Foo ne sëñ Mbàkke Madina sa xel dem ci Alxuraan, foo ne sëñ Mbàkke Madina sa xel dem ci jaamu Yàlla. Ba léegi photom donc boo ko xoolee xool sa bopp da ngay am kersa, ndax da lay wóor ni kii moom ma nga woon ci la ko Yàlla digal. Yow nag yaa xamut ci loo ne, waaye wóor na la kii moom ma nga woon ci digalu Yàlla. Yooyu yëpp ay jàngat la yoo xam ne dañ ko war a bàyyi xel ci mag ñi fii ñu newoon. Léegi nag yoon wi moom tricas rek lañ fi nekk ak jouer ay film ay théâtre, maanaam dañuy xool ni bëgg nu ràbbe ko ni nu neex, askane la ko sëñ bi.
Te lépp dooni caaxaan nag, dara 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 wéru ci. Waaye Sëñ Tuubaa moom fowut, foluwut, ant koy fo. Déedéet, mag ñi xamoon nañ loolu. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndax foofee ñu nekkoon foofa rek mooy nekkuwaay ba. La leen Sëñ Tuubaa digaloon daal mooy sax leen ci jaamu Yàlla ak jàng Alxuraan. Mook sëñ Cheikh, sëñ bi da leen waxoon ni leen na ngeen sax ci jaamu Yàlla ak jàng Alxuraan. Su ngeen ko defee la neen lu waay yor te defut ni yéen danaa ko nangu jox leen. Ñoom nag ñi leen tane bariwut, su fekkee am na ñu leen tane bariwut, ndax li ñu waroon def lépp def nañ te àdduna jëmu leen, ngor tilimalu leen. Loolu ab tënk la woon rek bu gàtt ci bàyyi xel dund ki ñuy fàttaliku ci lan la nekkoon ba tax ñu di ko fàttaliku. Am na benn góor gu ko mës a indil ab néew, ab Seex ku ñuy wax sëñ Mat Lamin Njaay, ab taalibeem bu faatu, ab buuse, mu indil ko sëñ Mbàkke Madina. Sëñ Mbàkke Madina ni ko ci lum newoon, mu ni ko ah xanaa faat waxtoog faat bakkan. Mu ni ko ah, mu ni ko waaw, waaye nag taalibe bi moom jàppoon na ni lu mu mos a am man la ko jox, ndax defe woon na ni lu ma wax Yàlla mu def ko. Taalibe bi jàppoon na ni sëriñam boobu yi moom la Yàlla di déglu, ba tax na lu mu am moom la ko jox. Sëriñ bi tam wax na ko sëñ Mbàkke ni ko ah lu mu mos a am rek man la ko jox de, ndax foogoon na ni lu mu wax Yàlla, lu ma wax Yàlla mu def ko. Loolee mu foogoon ci man nag laa foog ci yow mii, moo tax ma indi ko. Mu ni ko nañ ko indi, jël responsabilité bi jullee ko. Loolu du lu ndaw, waaye loolu lépp dañu xam ne xaw a dee ko tax moo ko maye. Bi xadril kaddi taksibul maali fa man talabal ula zahara layali. Waaw, nabbahtukum ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Sëñ Tuubaa nee na ngërëmul Yàlla lii ma am mu sax fi du fi jóg, xaw na maa dee door cee jot. Waaw, yëf yi nag léegi ku bëgg a jàpp ni moom aw sant rek moo la ci boole, mooy tax nga am ngërëmal Yàlla, wala nga jàpp ni àgg nga, wala ak mën a wax, wala bari feem, mbaa yor turu wu bënn, yooyu jotewuñ dara. Sëriñ bi moom neexut a àgg, mag ñi xamoon nañ ko bu baax a baax, ndax sëñ bi àdduna da koo gaw ci wet yépp. Man ngaa dox ba àdduna gàllankoor la nga jàpp ne àgg nga ci Sëñ Tuubaa te fekk àggu ci moom, ndax àdduna day joxe daraja, àdduna day joxe mbooloo, àdduna day joxe alal, àdduna day joxe ndomb ak tànk, yooyu yëpp àdduna da koy joxe. Moo tax léeg-léeg nga gis ko fudd yëkkati loxoom naan sant naa Sëñ Tuubaa, te boo ko laajee lu mu am fu mu ne nii danaa la waaw sama bien yi, sama kër gi nangam ak nangam, sama oto bi, yooyu yoonu sëñ bi newu ci. La dox ba waxoon rek nee na xaalis moom tubaab bee koy liggéey waaye Yàlla koy séddale. Kon yooyu du Sëñ Tuubaa. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nit ñi nag ñoo bëgg caaxaan ba booy caaxaan moom da nga leen di neex booy fo, waaye li lay xamal ne la ay caaxaan la, seetlu bu tuuti ngay def mooy nit ñi seen alal ab caaxaankatu ko mën a yóbbu. Waaye bu fekkente ne nii ci dëgg ngay jaar ñoo jaar seen dërëm doo ko lekk, duñ la ko jox. Xool ko ci jàngkati xasida yi rek fi mu doon nii, jàngkati xasida boo gis ñu koy teral ca taaxuraan ma lañ koy terale, waaye bu dee jàng xasida képp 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 doo gis baas bi ku jóg. Waaye bu duggee ca taaxuraan ma ak màddaam ak wala fal ya nga gis nit ñi commencé. Gisaguma kuréelu xasida guñ fi joxagun wata wala ñu may ko ñaari dërëm, amut. Waaw, loolu mat naa bàyyi xel bu baax. Jërëjëf. Mag ñi foofu rek lañ ne woon, foofu la mag ñi nekkoon. Sëñ Mbàkke Madina mi foofu la newoon, bokkam yu baax yi nga xamante ni ñoom la fi nekkaloon foofu rek la nekkaloon. Li may wax nag mooy dama bëgg nun ñi nu góorgóorlu rek nun.